Mu ne alam nashrah, hubbi nañ, doo ko firee sax ndax hubbi nañ, hubbi nañ rek. Alam nashrah, hubbi nañ laka ñeel la sadraka sa dënn bi. Wa wadaana, sippi nañ anka walis la wisraka sa bàkkaaru xeet wi, yow xamoo bàkkaar. Allazi bàkkaar yi nga xam ne anqada diisal na zahraka sa gannaaw gi. Wa rafaxnaa, yëkkati nañ laka ñeel la zikraka sa tur. Fa inna ma'al usri, naka ànd naag jafe-jafe feebar ak ñàkk, yusran ak yomb. Wa inna ma'al usri, naka ànd naag jafe-jafe feebar ak maanaam ñàkk ak jafe-jafe, yusran ak yomb. Su ko defee nag fa iza faraxta, su fekkee sottal nga yow yonantu bi ci jaamu Yàlla, fan sab na nga sonal sa bopp ci ñaan, fan sab na nga sonal sa bopp ci liggéey yëpp àdduna, ñoom ñaar ñooy ànd. Wa ila rabbika, li jëm ci sa borom moom dong, maanaam farxab na nga ko toroxlul, del toroxlul sa borom moom kenn, bul toroxlul kenn, ndax li nga bëgg lépp Yàllaa ko am. Kon gis ñetti xéewal yi wax defal na ko ko. Ubbil naa la sa dënn bi nga wuuteeg yonentu Yàlla Muusa.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye. Di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.